Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa ñëwaat rek ci xew-xew bi nga xam ne xew na ci sunum réew te doon actualité. Ñu baree bare di ci yëkkati ay kàddu. Ñi yëkkati kàddu nag, seeni kàddu waroona, waaye man sama kàddu fi mu jëm mooy mbir mi nga xam ne am na ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Li ma ci fas yéene sàlloo daal mooy di ci wax lu baax, di ci wax luy defar, di ci wax loo xamante ni dëgg rek la. Loolu rek moo ci sama féete. Yonent bi Yàlla bi nga xam ne nag dafa wax ne su ngeen mënee wax lu baax na ngeen ko wax, su ngeen mënta wax lu baax ngeen noppi ci mbir mi. Man nag Yàlla dogal na lu baax rek laa ci wax, ndax loolu ndigalalu yonent bi la, kon moom rek laa ci wax. Rawatina ñoom ñu am ak juuyoo wala ak wuute xalaat, te loolu ci àdduna lañ ko fekk, ci lañ koy bàyyi. Bu ko defee, dégg naa ci kàddu yu bari yoo xamante ni dëgg-dëgg am na ñoo xam ñoo ànd kàddu, am ñoo xamante ni bokkunu kàddu. Ñàkk a bokk googu ñëpp it duma ci sikk kenn, waaye su ma sañoon ku cay wax rek, la ci gën mooy nga defar, la ci gën nga defar, la ci gën mooy nga defar. Ndax ñoom xamoo kañ la ñuy defaroo, te buñ defaroo histoire bi dafiy des, audio yi nga fi defoon des fi, vidéo yi des ci, te dinañ la ci xame, dinañ la ci xame. Jàpp naa kenn amul problème ci da nga doon wax lu baax moo tax lii dal la. Même lu la ca mën a fekk, bu fekkee loolu mën naa am lu wax lu baax ab safaan dal la ca, na la wóor ne la du la lor, du la lor. Même bu la ca dalee du la lor, bu la loree fii ci àdduna du la lor àllaaxira. Kon loolu lu am am solo la. Dama noppi woon ci mbir sàngam tamit, jàpp naa ne ñi gën a mucc ci mbir xew-xew mooy ña ca noppi wala ña ca wax lu baax ñoo ci gën a mucc. Ndax bu leen ñooñu fayut, Yàlla moom dina leen fay lu baax, ndax Yàlla du sànk jëf jenn. Man nag mbir mi loolu rek laa ciy doxe. Li ma ci njëkk a génne nag mooy parparloo ci sama xol, parparloo. Ndax dëgg-dëgg xamuñu kuy parparloo ba noppi mën a wax dëgg, mën a wax dëgg. Waaye nag bu fekkee benn parparloo am na ci, mooy li leen boole mooy jëmmi Sénégal moo tax ñu xam Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu ñu waxoon lan laa bokk ak moom, lan laa bokk ak Jomaay, mooy danoo bokk Sénégal. Bokk Sénégal googu nag mënu man du maa ko def, du Ousmane Sonko moo ko def, du Jomaay moo ko def, Yàlla moo ko def. Kon loolu dama koy nongo am ci fierté. Ànd ak loolu lépp, dégg naa ci kàddu goo xam ci laay tàmbalee, donte kàddu jigéen la, ku ñuy wax Fatou Camara. Fatou Camara mi ñu bare bare am na ñu ko xam ci askan wi, donte am na ñu ko umpule. Gàmbi la dëkk. Bi nga xamee ne Yaya Jammeh indi na problème di not nit ñi, di jëfandikoo ci comme nam ko soobee ak nam ko neexee, moom mi bokk na ci ñu njëkk a taxaw wax ko dëgg, na njëkk a taxaw wax ko dëgg. Problème bii nag dawoon na fi sax, yaakaar naa ñëwoon fi Sénégal. Problème bii nag da cay yëkkati kàddoom, te kàddu yooyu di doon kàddu yu am solo yu jar a déglu. Man kàddu ya am njariñ ci man lool, ndax kàddu yi defar la. Dafa wax ne yéen de seen réew mi ngeen di wax Sénégal, da ngeen ko doon tudde réewum teraanga, waaye dëgg-dëgg li ngeen di def de, xaw na wuute lool ak li ngeen wax. Ndax en tant que ab président ñu koy wax wax ji nga xam ne wax la joo xamante ni jaaduwul, jekkul, te it du wax ju Yàlla ju jëm ci moom. Nee na wax jooju de waroon nañ ko bàyyi. Nee na ñoom de yu mel ni bi mu leen dalee Gàmbi, Dëgg-dëgg wax nañ ca lan ca war a wax, waaye ba ñuy wax ñoom Yàlla defaloon na leen tawféex, àndoon nañu seen sago maîtrisé woon. Ba la ñuy wax, wax ju ñàkk teggin du ca dugg, wax joo xam ne du dëgg du ca dugg, wax joo xamante ni saaga dana ci dugg. Loola nag am na lum ko mayoon moom, lan lam ko mayoon? Nee na lim ko mayoon taxoon na imaam yi di ko déglu, kilifa yi di ko déglu. Te loolu lu am importance la, kuy wax ku nekk bëgg nga ñu lay déglu. Jàpp naa lul déglu ba gën a yaatu daf lay amal njariñ rek. Mu wax ne te moom mi war na nu bàyyi xel, jigéen la, journaliste la, xam na communication. Beneen bi ci des, Yàlla am na lum ko may, jigéen la. Yàlla nee na pexem jigéen lu foor la, waaye pexem seytaane lu woyof la. Moom mi lim doon def xereñe na koy tamit, du man ko nii rek, waaye xereñe la koon. Yàlla joxaloon na ko communication yoo xam ne yu bari, bëgguma détaillé sax mu doon, waaye dama bëgg a wax rek ci wàllu jigéen ñu bàyyi xel ne communication bi lu am solo la. Mooy amoon na xel mi, amoon na xam-xam bi, Yàlla binde woon na ko bind boo xam ne buy waxit ñu bari danañ ko déglu, danañ ko déglu. La ca des duma ci egg ndax mën naa caa tooñ wala mu doon loo xamante ni bu ma ko tooñut nii mën naa cee tooñ sama bopp wala ma tooñ sun borom. Waaye ànd ak lu mën a am rek, mi ngi ni photoom sax bëggoon naa ko taf, waaye xañ na colin wa dëgg-dëgg xañ na bëgguma, du colin wu kii, waaye colinu du colinu lislaam daal la bëgg, bëgguma koo teg di ci gën a indi nit ñi ñu koy attiré di xool man leneen mën caa juddoo. Waaye lu ànd ak lu mën a am rek, li ma jàpp ne moo xew te ñun ñëpp ñu jàpp ko, jàpp nañ ne Abdourahmane Diouf bokk nañ ci, ñu ngi ko ciy tudd, Mimi Touré ñu ngi ko ciy tudd, Aïda Mbodj ñu ngi ko ciy tudd, ñu ne ñooñu ñoo bëgg a yàq diggante Jomaay ak Sonko. Bu fekkee ñoom de mën nan ko, mën nan ko, donte ñoo leen mag, bu fekkee ne mën nan ko, dëgg-dëgg fan leen doon sént àggunu fa, ndax ñoom jàpp nañ ne ay mësër lan, ay nit lan yoo xamante ne mag lan, ku dem ba lay dénk réew, jàpp ma ne ay jigéen rek war nañ laa mën a yàqal, donte mën nan ko, lu mën a nekk la. Waaye nag ànd ak loolu lépp jàpp naa ne dëgg-dëgg war na noo paase foofu coow lii ñu dégg, donte loolu la. Bu fekkee ne loolu moo nar a am, ñoom yàq seen diggante, nañ leen fa jële, nañ leen fa jële, dëgg-dëgg jële leen fa moo gën a jaadu, jële leen fa moo gën a jaadu. Waaye ci anamu jëlin, jële gi tamit la tax mu xaw a yeex mooy ñoom ñoo leen woowoon ci seen bopp, ñoo woon ay nu mu tuddati, ñu leen jàppale ngir ñu mën a dem, ñu leen jàppale ngir ñu mën a dem, ngir mën a jël réew mi. Mimi Touré bi muy ñëw boobu dafa am ak Jomaay ci système bi la bokkoon, te Ousmane Sonko dane système bi leen fi bëgg a jële. Aïda Mbodj ci système bi la bokkoon. Waaw, kii mii nu mu tuddati, kii nga xam ne moo di Abdourahmane bokkul woon ci kii bi. Ñoom ñoo leen woowoon bi ñu noppee samp seen gouvernement, ñoom ñëpp ku ñu seet ku nekk lan lay jox. Dëgg-dëgg bu ñu demee ba gis ne am ñoom ñi ngi ami sikki nag, dëgg la, lan njëkk a def njuum te am na ci. Mooy Ousmane Sonko bi Mimi Touré bàyyee dafa war ne mi Macky Sall jël député to gaa yi topp ko, dane moom mi ngi koy soutenir. Moom it bi nga xamee ni ñii am na kii da leen a soutenir, dikk def ci dara, def na ci lu bari, defu ci lu bari. Dégg naa nit ñi nag di waxe waxin woo xam loolu it damay jàpp ne ak njuumte tuuti la. Nit ñi kii mënu koo indil dara, amul mbooloo, ñoom kenn ku ci am mbooloo amul, kenn mënu cee gañe sa kii. Ba ci Jomaay sax loolu lañ koy wax ne Jomaay sax mënta gañe dara, njaga ñaawa ngi nii, ab jigéen a ko fa gañe ak nangam. Mais am réew buñ koy wut danañ soxla mbooloo, waaye buñ koy liggéey borom xam-xam la ñuy soxla. Dëgg-dëgg borom xam-xam lañ soxla. Man mii demoon woote ji, keneen dem woote, ñun ñëpp sëñ bi am na lun ma doye woon jamono boobu, ndax mënoon naa ko, sama carte am na la leen njariñ. Waaye nag ñii tamit am na ci ñoo xam xam-xam yi tamit dafa mooy doxal, maanaam jox la am réew dong. Te biñ leen di jox am réew, bi ñu waxee ne dañoo bëgg ñu jox leen réew mi ngir ñu am moyen yuñ liggéey, danoo xool ensemble ñu ñëw fa doole, ñu ne ñu jox leen nu ensemble, ñu jox leen ensemble, ñu am fa 30 député ak 100 député ak 30. Kon kay dolli nañ leen doole. Waaye nag ànd ak loolu lépp, boroom xam-xam mënu cee ñàkk, boroom xam-xam mënu cee ñàkk, ndax ñëpp am xam-xam. Beneen bi ci des mooy diggante Ousmane Sonko ak Jomaay, nañ ci wax lu rafet, lu rafet a rafet a rafet. Ñoom Yàlla da leen a boole ba bu nu bëggee teqali ko sax du tax nu teqali ko. Seen biir kër saa bu nu xëyee am lu leen boole lu nekk ci kër ga loo xamante ni deñul. Dégg naa ci ku ciy wax loo xamante ni dëgg-dëgg wax jukil naa Jomaay ñi ko tudde woon doom sax, am na koo xam ne dane mënuma koy wooyee doom ji ndax tur yi dootuma ko wooyee Jomaay.
Ah, na ko dindi, na jëndaat am xar tuddaat ko, na jëndaat menam xar tuddaat. Bi mu koy tudd, ndax Jomaay yëg na ko? Ndax Jomaay a ko wax ne ko dama koy kii? Jomaay de, doom ji mu tudde Ousmane Sonko moom du ko soppi. Doom ji mu tudde turu yaayam du ko soppi mukk. Ousmane Sonko la koy wooye. Doom ji mu tudde yaay Ousmane Sonko moom la koy tudde. Kon loolu day wane rek ne kon nit ñi li ñuy def Yàlla taxut. Ay erreur yu bari la ñuy def yoo xam ne kenn xamul. Ousmane Sonko, mbir mii di mbirum Jomaay, da ngeen a defe ne même buñ tàggoo woon Ousmane Sonko rek mooy am ndam? Déedéet. Bu dee ci borom xel ñiy xelu da tey xalaat, den xam ne Ousmane Sonko am na luñ ko dul pardonner. Ñi amut xel nag wala ñi nga xam ne parparloo mu leen ne, bu boobaa mën na noo kii noonu, mën na noo wax ne nan ko xaar ca palais ba, nan ko xaar ca assemblée bi. Ousmane Sonko moo xëy xëy bi ci ndor kam mu ne man tey ki ma tànn mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi. Li tax ma tànn ko, gënuma koo jub, bu dee jub sax moomu ko gën a def. Ku baax la, xam naa ko bu baax, ku ma bëgg la, ku ma ëmbal cofeer la. Dugg kaso sax bu ko defee man mi maa tax mu dugg ko. Kon xam naa li ma def. Bi muy daaneel kàddoom daa ne sax far Jomaay Bassirou Sonko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay mooy Sonko. Bu fekkoon ne dañuy tànn ñi tànn, te bi mu ko waxee ñun ñëpp dañ cee ànd dem te wooteel ko. Bi mu koy tànn, bi mu ko tànnee ba noppi, loolu la daaneele ne Jomaay Sonko, Sonko mooy Jomaay. Jomaay bu fekkoon ne Ousmane Sonko na ñu baal ma ci kàddu ni ma ko bëggal la, Ousmane Sonko da koo sang ba mu set wicc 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 wicc. Militant Pastef yi ñoo ko solal mbubb, ñoo ko solal mbubb defar ko. Du ngeen fàtte kii, dégg naa ko mu ne nu mu tuddati, ki ne Cheikh Tidiane, ah déggal Cheikh Anne, nee na bu nu kiyee maa ne ndax Jomaay am na photo xaw ma lan ak yooyu kii ak yooyu, nee na moom moo yëkkati xaalisam pour fay. Cheikh Bara Ndiaye mi dégg naa ko mu wax ne Jomaay daal bu ñuy dem ci élection ya, bu ñuy kii, nan ko xàmme, nan xam ne mel na moom rek mooy ki ci yor sikkim, borom sikkim bi, ndax am na maire yoo xamante ni ak ñu bari ci askan wi xamuñu Jomaay, ñu bëgg leen ko jaay, ñu ne leen mooy borom sikkim bi, borom sikkim bu rafet bi, moom rek moo ci am sikkim. Léegi yow kooku nga bëgg a xëy xëy nga mën koo ne ko nangam. Dégg naa kii wax ci, maa ngi guddal sax, kii nu mu tuddati, ku mel ni Guy Marius Sagna, biñ ko laajee invité ko, dane man lii bettuma ci ay seex sax, ñi bokk sax, bokk ndey ak baay, bokk lépp di seex sax, ne ni am ay xalaat yu wuute. Waaye li ko faral di def nag mooy ñenn ñi, ñenn ñay dikk ci Jomaay ne ko Jomaay doo moroomam, yow yaay président, en tant que président doo moroom, Yàllaa la fi teg. Ñee dikk ca Ousmane Sonko, Ousmane yaa ngi nii bàyyi te yow yi fi yaa ko moom, yaa ko fa teg. Yow nee na ñaar ñooñu di dem ak a dikk nag, te kenn du ci wax lu rafet, kenn du ci wax loo xam intérêt Jomaay la, kenn du ci wax intérêt Ousmane Sonko, seen intérêt la ñuy wax. Te ñoom ñoo ñaar yooyu rek a waroon a tax ñuy wax, ñett yee waroon a tax ñu dikk di wax, te ñett ñi ñiy wax ñëpp ñu ciy déglu, nan ci déglu ñii ñooy wax. Ki nga xam ne intérêt ma tax, ak ki nga xam ne daa bëgg intérêt Jomaay, ak ki nga xam ne intérêt Ousmane Sonko, ak ki nga xam ne moom day wax dëgg rek te seetu ci benn intérêt, Yàlla rek lay waxal. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñooñu, Yàlla na nu Yàlla boole ci ñooñu. Bu ko defee yëpp jaru ko, jaru ko, jaru ko. Ousmane Sonko na liñ koy wax mooy xam nañ ne nit ku baax la, ku xamante ni ku ami qualité. Yàlla nag moo dogal lii tey Jomaay moo jiite réew mi, bari xam-xam lool, bari lum xam. Yéen ñii di wax ak ñu bari di wax tey, bu Jomaay waxoon dëgg-dëgg lim xam, boo moytul ñu bare bare dina am déception bu rëy. Dafa am lum xam, li ko xamloo nag mooy Yàlla. Nit mën nga koo jox di ko jàngal ba ci yàgg mu raw la. Nan xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw mooy modèle Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne sama modèle ci politique mooy yonent bi. Yonent bi Jibril la ko daan jàngal, Jibril la ko jàngal lépp, waaye mujj na raw Jibril, mujj na raw Jibril. Jomaay mii mooy président léegi, dafa am xam-xam bu rëy. Lim 18 weer yi mu toog, lim ci xam mësu koo xam ci àdduna, mësu koo xam ci àdduna. Lim fi xam Ousmane Sonko xamul xaaj xaajaat ba fi mu toll, xaaj xaajaat ba xamu ko. Xam nga Ousmane doon na wax naa li ñuy wax ñun lay xaw pale sax dañ koy yëg, waaye pale bii fi mu toll dara mën na fee xew te du ko yëg. Pale Jomaay bii ak lim koy jege jege, dara mën na fee xew te du ko yëg. Kon nag nañ bàyyi xel léegi daal li ñuy ñaan, nañ jéem a defaroo. Beneen bi ñu koy tëjee mooy kilifa diine yi. Nan xam ne kilifa diine yi ci réew mi lan bokk. Réew moo xam ñi ko jiite ay gone lan. Xalifa buñ ci dem wala imaam buñ ci dem, ñu ci bare bare buñ demee dinañ leen mat bàyyi wala ñu mat leen maam.
Ñooñu nga fekk leen ñu sonn ci réew mi, nekk ci di defar, mësunoo yàq, mësunoo def dara. Boo toogee toog nële, dañuy toog rek ñoom di la seetaan, dañuy toog rek di la seetaan. Am na lu leen Yàlla cërale ci réew mi. Ku bëgg a góor ne mu neex wala mu àgg, da nga wax ak kilifa diini yi, xalifa yi fi nekk, da nga jaxasoog ñoom, ñu am lu nu participer ngir jàppalee la ko. Yàllaa leen ko jox, Yàllaa la jox nguur, Yàllaa leen jox lan yor, lanu yor, Yàllaa la ko, Yàllaa la jox lii, Yàllaa la jox lan yor. Waaw, jàpp nañ te Basiiru dëgg-dëgg gis nañ ko mu demoon fi ba ci kilifa diine yëpp, fu ci nekk bare na fu ma dem dige fa di leen fa. Waaye man bi ma ci gën a itteel te nga xam ne bokk na ci, dëgg la dinaa wax bu Tuubaa bi, waaye taal-taal yi nga xam ne xañ na moom seen bos bu xaw a yomb la. Dafa demoon, yaakaar naa foofu la fi mu fi jullee woon ajjuma, ne leen sànce yi du taxaw, dinañ ko continuer la fa Macky Sall doon liggéey. Loola xamu fu mu toll, waaye loolu moom war na cee jox itte bu baax, àggale ko, ndax ndamam la, te loolu Yàlla la koy liggéeyal. Te moom liy bénéfice am ci nguuram mooy mu liggéeyal Yàlla ci diineem ji, liggéeyal yonent bi ci diine Yàlla ji. Loolu jàpp naa ne lu ko war a fàttali. Te it am nguur it nga yor ko ne ña nekkoon feneen duñ ci bokk, loolu yomb. Déthié Fall mi kii dafa demaloon boppam. Déthié Fall dafa demaloon boppam. Bu gañe woon tey, bu amoon pexeem juboon, léppam jub, tey Diomaye du doon président. Bin demaatee ci élection député, dafa demaat beru juwaat fële, àndaatut ak Pastef sax, dem nekk fa ba liste ba ñu boole ko ci liste ba, mu bàyyi ko fa. Sëñ bi tey ñu indiwaat ko fii. Idrissa Seck la nekkoon, bàyyi ko ba muy bàyyi ci Idi, dafa bàyyi woon. Kon mbir yi neexul la segg ba mu set, nan seet rek ñun mën a àndal, ñu ànd ak ñoom. Ñu seet ne daal am réew lañ bëgg a tabax. Réew nag ku bëgg a tabax, ki indi birig, ki indi ndox, ki indi ciment, yooyu yëpp mooy tax mu mën. Waaye ciment bu ñëwee te ndox ñëwut, du tabax. Bu ciment ñëwee, suuf ñëw, lépp ñëw, te entrepreneur maçon amul, du tabax. Bu nu tabaxee ba noppi, électricien bu ñëwul, courant du am. Yëpp ilaa axiri. Kon daa mbokk yi, ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.